Ñaari laaj ñoo fi ñëwandoo. Kii nee na dafay laaj ndax summeeku di jàpp dagan naam déet. Waaw, loolu mën na def yaramu neen di jàpp. Moytul rekk sa loxo dem ci sa awra, lii xonq ci sa tenq loxo daal, comme yaramu neen nga def, moytul mu laal awra bi, ndax su boobaa njàpp li dafay yàqu. Bu dee ci béréb bi nga nekk béréb bu am sobe la, du tee mu wér, waaye lañu soppoon mooy jàppee ci place boo xam ne amul sobe. Waaye daal daf yaramu neen di jàpp moom mën na, njàpp li dina wér. Laajub ñaareel bi nee na jàng alquran ak istighfar lu ci gën. Ñaar yu bokk lañu mbir, te bu ci nekk man la sa moroom man. Istighfar ngir far bàkkaar la, ngir sàkku njëggal, te jéggal la, maanaam bu la borom bi jéggalee mooy mu faral la say ñaawteef. Looloy li ñuy doyee istighfar. Waaye xiraatul quraan it mën na loolu, ndax Isaa salaam mu ngi wax ni man qaraa xarfan min kitaabillahi fa lahu xasanatun wal xasanatu bi ashri amthaliha, la aqulu alif lam mim xarfun, lakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Yonent saa salaam nee na képp ku jàng ci téereb Yàlla bi benn xaraf danañ ko fay aw yiw, maanaam danañ ko bindal xasana kaamila. Nee na te baaxub Yàlla ci ummatu Muhammad mooy xasanatu bi ashri amthaliha, benn xasana, benn jëf ju baax ju nekk dañ koy ful ba mu mat fukk ñu door la ko fay. Comme ni ko alquran waxee, man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci beneen xadis ne bi mu waxee ne ittaqilaa xaytuma kunta, daf ne wa atbii sayyi'ati alxasanata tamxuha. Ragalal Yàlla foo mën a nekk, te ñaawteef yi nga di ci tofal yu baax ay rafet rafet, ndax daf koy far. Waaw, bu fekkee wax na ci xadis bale ne ku jàng ci alquran benn xaraf Yàlla dana la bindal xasana boo xam ne daf koy ful ba mat fukk mu door la ko fay. Mu wax fii ne boo defee ñaawteef na nga gaaw tofal ca xasana. Kon jàng alquran ci xasanaat yi la bokk. Mu ni yonentu ne daf koy far. Kon kay jàng alquran mën naa far bàkkaar comme ni ko listixfaar di defee. Kon ñoom ñaar du yomb nga ne bii moo gën bële, ndax ñaar yëpp ibaada la. Xiraatul quran ak istixfaar yëpp ibaada la, te ñoom ñaar ndekke mën nañoo wutu wante. Listixfaar dafay far bàkkaar. Bàkkaar lëndëm la. Waaw, lëndëm boo ko faree ndax du leer a fay des, leer moo fay des. Ak lëndëm fuñ ko faree, gis nga fu guddi gi wane ginnaaw rek bëccëg bi ne xay daal di leer. Comme fu lëndëm fare ak leer ñëw, te listixfaar dafay far bàkkaar. Kon listixfaar ni muy fare bàkkaar noonu lay bijjee ak leer. Te alquran itam, xiraatul quran yi kooku nuur la goo xam ne dafay feeñ ci kanamu aji jàng ji. Kon ñaari ibaada la yoo xam ne Boo yeboo ne ay Seex lañu, yombul di yëkkati benn di ci teg ca kaw morom ma, ndax benn bu ci nekk lam mën morom ka daf koo mën. Loolu lañ ci amoon ci tontu ci laaj boobu. Wallahu taala alamu.